Ñuy santaat bu baax nag sunu borom, moom mi ñu omat ba nu ñëw ci dëkk bu tedd bi, ci bés bu tedd bi, ci ndigalal président Idrissa Seck. Man nag maa ngi tudd Ali Salax Diop, nekkoon fi ministre de l'élevage et des productions animales, ànd ak président Idrissa Seck, nekk tamit vice-président parti Rewmi. Mu yebal ma, jox ma ndigal ne ma dem ba Touba, ànd ak responsable Touba yépp nag, pour mën a jëmmal bés bi la. Délégation boobu nag bokk na ci Mafari Ndiaye mii nekk sama càmmooñ, mu nekk haut conseiller des collectivités territoriales. Bokk na ci aussi sëñ Fallou Seck, bokk na ci tamit Mor Talla Diagne, bokk na ci Ibrahima Dione, bokk na ci Ndiaga Tall, waaye tamit bokk na ci Mamor Faye mi bu Dalangaabu. Yonent bi nag ziar la ak mottali kóllëre. Ziar ndax bés bi nga xam ne tey amul lenn loo xam ne fare na ko kaw jëm ci jaamu Yàlla, ndax lu toll ne ak màggal ngay fàttali jëfi mag ñi, dale ko ci Serigne Touba ba banqaas yi mu meññ yépp, banqaas bu ci gën a meññ sa morom nga ne bii, nga ñëw toog di ko xool, di ko saytu, di ko kañ. Def naa ne bés mënu koo gën a rëy. Lu mel noonu nag nga jokkoo ci ak sa xarit, sa taalibe, xam mu xam fi nga ko fare, yëgal ko ko, mu jëmmal délégation bu mel nii. Loolu mooy li nga xam ne mooy tànk yi njëkk yi nga xam ne moo ñu indi fii. Président Idrissa Seck nee na mi ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, di lay sàkku ziyaar boobu nga àggale ko ci njaboot bi yépp. Da ngaa nekk bunt bi, mu jàpp na ci njabootu Looyeen gépp la bokk nag, nga kenn ku ci nekk nga jëmmal ko ziyaaram, xamal ne ko bés bi moog yéen, yéen a ko bokk. Waaye tamit tànki feddali kóllëre la, ndax ci ku ko xamutoon ñu xamal la ko sa diggante ak président Idrissa Seck lu yàgg la. Taxawu nga ko nu nekk ba moom ci boppam mu yëg ko, safoo la, nawloo la, def la ne boppam. Moo tax boo amee bés wareef la ci moom mu yebal ci li nga xam ne moom la yor ci mbooloo, mu ñëw jëmmal ko, wan la ne yow ak moom benn ngeen, wan la ne bés bi ci la bokk, wan la ne bés bi yéen a ko bokk, ci kanam njaboot gi, ci kanam taalibe yi, muy gën a fësal sa diggante ak moom. Di sàkku ci yow ñaan, ndax yaakaar na ko bu baax a baax ci yow, ndax lu wér a wér la ci xam. Di sàkku ci yow ñaan, nga ñaanal Sénégal, ndax nag ku xam président Idrissa Seck di ko dégg muy waxtaan, da nga gis ne lépp li muy jiital ci kàddoom mooy lu mënti am na ko jàmm lal. Ndax nag jàmm moom bu xasoo ba dëddu rek, da nga fëx wuti loo xam ne mooy ñoddi jàmm, te fëx googu ngay fëx di wuti luy ñoddi jàmm, garanti wul ne bu jàmm ji dëddoo ba pare dana mën a amaat. Ñu fexe nag mu bañ ñoo rëcc. Mu yaakaar ci yow, yaakaar ci njaboot gi, Ngeen ñaanal Sénégal, rawatina ci li nga xam ne ci la ñu jëm. Kenn réelewul mbir nag ne président Idrissa Seck doomu Sénégal la. Am na lu Yàlla def ci moom, am na yéene bu mu am ci réew mi, am na man-man boo xam ne Yàlla def na ko ci moom. Loolu lépp nag la boole bëgg ko delloo waa Sénégal, di ko ñaan, di ñaan ku ko ci gunge. Ñi muy ñaan nag, sëñ Daam bokk na ci bopp yi nga xam ne tàllal na ko loxo, di ko sàkku ñaan, di ko sàkku mu doxal ko ci, waxal ko ci, ba loolu mu bëgg Sénégal, Yàlla may ñu ko, ñu ànd ko ak moom mii. Bu ëllëgee ñu wut ay xéewal yu baree bari indi sotti ko ci réew mi, fexe loo xam ne dafa buuroon bëgg a ñëw gàntal sunum réew, ñu bokk ndey bokk baay, mën a aar sunum réew ba loolu du ñu daal. Loolu sëñ bi président nee na su ma ñëwee ak kóllëre gi ngeen seq, xam na ne sax yaa nga ca, yaa nga ca démb tey soog a ñëw, parce que seen diggante wax na ma ci lu bari, seen diggante ñoom ñaar du tey. De bi ci gën a gàtt, bi gën a jege 2019 bii, taxaw nga ko ba mu yëg ko, te xam na ne taxaw nga ko. Mi ngi la ci gërëm ci kanam mbooloo mi, ci kanam mbokk yi, di la ñaan taxawaay boobu nag nga di continuer ko, parce que am na ci yaakaar lool. Ñu mel na ñëw bu ñu baree ci barab bi rek, taxawaay bi mel na comme sa bos. Allah kulli xaal, Yàlla dañu defal sutura ci li nga xam ne moom la ñu wutal réew mi. Donc lii daal moo doon kàddu yi nga xam ne président moom ci boppam moo tànn délégation bi, woo ñu ba ñu ñëw, mu ne ñu lu ngeen jàppoon ci bésub tey bile nañu ko bàyyi, ñëw teewal ko ci bés bii. Bu ñu fi jógee tamit, comme nuñ koy faral defee ak moom, bu ñu fi jógee lu mu guddi guddi dana toq ci noppam bi ne ñëwoon nañ fi, gise nañ ak yow, lii ak lii la ñu fi jële. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu.
Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xamee ne teew nañu, di jiital ci nuyoo bi monsieur le ministre ak délégation bi nga àndal yépp. Maa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Ndam te di leen ziar bu baax a baax, tey ndokkeel délégation bi yépp. Fii ngeen ñëw, ñëw ngeen ci dëkk boo xamee ne dëkku Serigne Touba la, ndax Serigne Touba moo moomoon suuf si, tànn kum fi indi ngir mu sàmmal ko suuf si. Kookee mu tànnoon mooy Serigne Amsatou Lo, moo jur way jur sëñ Dame mi. Loolu Serigne Touba mi ngi ko defoon ci 1912, ci ginnaaw bi nga xamee ne fi mu jaar yépp xam ngeen ko, étape yu bari, Mauritanie, Thiéyène, ba ni mu ñëwee Jurbel ci ama Lachachi, ci la woo Serigne Massamba ak sëñ Amsatou Lo, yabal leen fii. Lam ci jublu woon nag mooy boo xamee cosaanul zone bii nga xamee ne moo tudd laa, dafa nekkoon barab boo xamee ne ci wàllu jaamu Yàlla néewoon na fi lool, maanaam di dëkk boo xamee ne ci yeneen la ñu nekkoon, ndax booba lislaam ji yaatoogul woon nii. Te loolee sëriñ bi bëggoon ba tax mu taamu sëñ Amsatu indi ko fii, dafa mel ne liggéeyub sëñ Amsatu boobu moo tax bu ngeen ñëwee yaa mel ne cosaan li cosaanul diine la, waaye fii diine dafay xawoon ni woon kàttan ca jamono jooju. Bi ko fi sëriñ bi di indi sëñ Amsatu, sëñ Masamba dafa wax ne sëñ Masamba mooy magam, ñoo bokk ndey, di rakki sëriñ bi. Dafa mel ne dafa xalaatoon ne ati sëñ Amsatu yi kat dafa tuuti lool ci ñu yóbbu ko ci dëkk bu mel noonu. Waaye sëriñ bi xamaloon ko ne ab làmp lu muy jariñ, mu ne ko leeral, mu ne ko sëñ Amsatu mooy làmp bi nga xamee ne mooy leeral tundu laa. Kon loolu moo tax làmpam boobu yi nga xamee ne moom la sëriñ bi junjoon moo waral lii lépp.
Màggal gi nga xamee ne tamit ñëw ngeen fii, bokk na ci màggal yi njëkk ci yoon wi, ndax Sëñ Amsatu moo ko daan def, gàmm la ko daan def. Te Sëñ Amsatu rek bi mu fi jógee ak léegi yàgg na lool, mi ngi fi jógee 1936. Waaw, xam nga màggal goo xamee ne ki ko sosoon def na ko lu war a tolloog 20 at, te moom mi ngi fi jógee 1936. Màggal googu boo xoolee màggal yi ko mag ci yoonu murit bëriwul. Waaw, kon ñu ngi leen di dalal fii ci Ngaabu ci turu njaboot gi yëpp, te njaboot gi ki nekk ci bopp bi di Sëñ Ndaam mii ak sëñ Cheikh Lo mii ak mboolem mbokk yi. Ñi ngi lay wax ahlan wa sahlan fii ci sa kër. Ñi ngi lay ndokkeel tamit di la jox nuyoob sëriñ bi ngir nga tegal ko ko ci xaritam ak soppeem koo xamee ne man xam naa ci dara, muy Idrissa Seck, nekk candidat ci élection 2024 yi, te muy koo xamee ne mbooleem taalibe yépp seen xel dafa dal ci moom, ndax ab taalibe la, boroom xam-xam la, kuy yër mbindum sëriñ bi la, ba di ci am déggin boo xamee ne sax néew na ñu ko ci am. Maanaam loolu li ko may mooy capacité intellectuelle am, moo tax mu mën a xam mbindum sëriñ bi bu baax a baax. Loolu kon ñu ngi koy ziar bu baax te di ko ndokkeel bu baax te di ko wax ne ko kóllëre gi nga xamee ne moom la amoon ak Sëñ Daam, Sëñ Daam mi ngi koy jàpp bu baax, mi ngi koy jàpp, mi ngi koy dimbale, mi ngi koy ñaanal. Lépp loo xamee ne tamit nekk na ca, moom Idrissa Seck ñëw na bokk ko ak moom. Te moom amul lu dul bis bi, amul lu dul dëkk bi, amul lu dul njaboot gi. Kon njaboot gi ku ko ci dimbale, waxuma la boo sequloon moom li nga seq ak moom sax, dana am mbégte mu mag ci yow, am cant gum la yameel, rawatina nag bi nga xamee ne da ngay xaritam di soppeem ba pare te lu mu nekk nga nekk ca. Kon mi ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal li nga xamee ne moom la bëgg ci Sénégal, Yàlla defal ko ko. Yàlla def élection yu sedd guyu yoo xamee ne yéen ñi nga xamee ne yéenay parti Réew Mi wala coalition bu mën a doon, Yàlla defal leen ci ndam. Barke Seexul Xadim. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen wax na leen fii dëkk bu yaakaaru la, kër gu yaakaaru la. Fii président Abdoulaye Wade ñëw na fi ba tàyyi. Waaw, ko xamoon Sëñ Cheikh Lo ci ay jamonoom xam ko ak président Abdoulaye Wade. Man fii laa yaroo, ci kër gii laa yaroo. Waaw, xawma woon benn politicien bu dul Abdoulaye Wade. Waaw, ñoom laa xamante li ko waraloon mooy Sëñ Cheikh Lo. Waaw, kon nag kër la goo xamee ne lépp loo xamee ne fasees na ko fi, mën nga koo am. Waaw, kon tànk yi nga xamee ne moo leen yëkkati te dara du lu tànki kóllëre ak tànki xarit, Yàlla na leen Yàlla fay leen si lu kawe seen njort. Te lii nga xam ne moom ngeen dëgmal, Yàlla defal leen ci ndam lu wér, lu sedd guyu, lu amul benn werante. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Sëñ Masamba. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant délégation bépp, di sant ma fari, di sant mbooleem ñi nga xamee ne moom nga ñoom nga àndal. Fii nag moom xam naa ne yitte bi ñu am bëriwul. Bu weesoo lu jëm ci dëkk bi, li nga xamee ne ñëpp ko bokk, amuñu beneen yitte. Waaw, ñoom daal seen yitte mooy li nga xamee ne mooy naatal ak dundu, mooy ñoŋal ak dundu. Loolu moom ñu ngi leen koy ñaan te di leen ko fàttali. Bu ko defee ngeen xam ne dëkk bii am na yu bari yu mu war a am yoo xamee ne si ne yaakaaru ko ci kenn ginnaaw Yàlla ku dul yéen. Waaw, bu ko defee kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek ba yéen li ngeen di yóotu ngeen am ko. Xam nañ ne bu ngeen ko amee rek, dëkk bii lim ci bëgg lépp di ngeen ko am. Waaw, kon sant nañ la bu baax a baax a baax te di la gërëm ci turu sëriñ bi te di leen ndokkeel bu baax a baax, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.